Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Programme bi ni mu tëddee mooy ni ko Cheikh Aboubacar jàngee nii, mais maa ko sàkku mu may ma ma tatagal ay gan yoo xam ne sama gani bopp lañ, jóge ba Touba. Serigne Bachir Awa Ba di sët ci Serigne Mouhamad Lamine Bara mu mag moo leen délégué, ñu jóge Touba ñëw pour bokk ak ñun bés bii nii, muy Serigne Cheikhouna Mbacké ak Serigne Abdou Karim Mbacké ak Serigne Chouaïbou Mbacké ak Serigne Fadil Lo ak Serigne Khadim Dieng. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm ci teewaay bi, di leen massa coono ci yoon wu gudd wi ngeen dagg ci bés yu xat yi. Di ñaan Yàlla Alquran ji leen tax a jóg Yàlla na nekk buntu ci fajug haajo ñeexal leen. Di sàkku ci Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu ñëw jotal message bi nga xam ne Sëriñ Bachir yónni na ko ko. Su ko defee saa ñu buggee xewee ku ñëwee bañ leen a tënk ndax fa ñuy dellu dafa xaw a sori. Bismillah.
أعوذ بالله من إبليس اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi nuyu njabootuk islaam gi nga xam ne ñoo teew fii tey ci jataay bu màgg bi, ci jataay bu sell bi, ci jataayub alquraanul karim bi. Di leen jotal nuyoob saahibul fadila al cheikh Muhammadin il Muntaqa, xalifatu cheikh il Xadim, waaye di leen jotal nuyoob al cheikh Muhammadul Bachir Ibnu Serigne Xaadim Xawaba Ibnu cheikh Muhammadul Amin Ibnu cheikhul Xadim, mu boole maag rakkam Serigne Cheikhouna Mbacké, ni nga xam ne noonu la ko ku baax ki lime léegi, ñu di ko tatagal te di ko nuyu ci boole gi nga xam ne boole na jabootug lislaam ci benn palaas ci weer wu màgg wi, weer wu sell wii di shahru ramadan al mubarak, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne awwaluhu rahma, awshatuhu maghfira, axiruhu xitqun min annaar. Mu mel ne ñi ngi ci ñetteelu fukk bi. Kon loolu ci suñ boroom def, Yàlla nañu ko suñ boroom subhaanahu wa taala defal. Sëriñ bi, Sëriñ Basiiru Mbàkke, di sa mbokk, di sa xarit, mu wax nu ne nañu ko teewal fii, waaye yéene moo nekkoon teewal fi boppam, ndax seen diggante ni mu demee ñaari jëmm la, waaye kenn nit kenn ngeen. Lépp loo xam ne nekk na ca da nga ca nekk, kon lépp loo xamante ni si nekk nga ci dana ci nekk. Rawatina nag jataay yu mag yu mel nii di jataayu alquranul karim, nga xam ne ay tuut tànk lañ jël jàngal leen téereb Yàlla bu mag bu sell bii ba ñu mokkal ko. Te dafa bokk ci yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu ne Ni Yàlla garantee ne moo wàccee Alquran te da koy sàmm, sàmm googu nag da cee bokk mu nekk ci dënnu jullit yi, ñu mokkal ko, nga xam ne tey buñ ko taaloon ba mu jeex tàkkit ñu mën koo bindaat te duñu ko geesu. Teraanga jooju la Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala defal waa Sénégal. Tey jii ngeen di jël ñooñu di leen teral ngir Alquranul Karim. Serigne Bassirou nee na mi ngi ànd ak yow bis bi, waaye di la andil nuyoob Serigne Abdoulahi Dia borom Sénégal, nga xam ne moom it ku ne gis na taxawaay bu màgg bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci dundal Alquran, waaye di jàppale ñoon Alquranul Karim. Sëriñ bi nee na mi ngi ànd ak yow saahiran wa baatinan, mi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare waroom xam-xam yi fi nekk, ñi nga xam ne ñoo jóge bitim réew rawatina ñoom. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di tatagal, mi ngi leen di ñaanal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala gën a yokk seeni daraja ak seeni maqaama. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Mbàkke ci kàddu yi. Yow it ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay. Boo demee nga nuyu ñu sëriñ bi bu baax a baax, nga jotal ko nuyoo sëriñ bi, xalifa bi ak i ay ñaanam. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yàgg délégation bi ngeen ànd. Saa yu ngeen bëggee yeweeku, Yàlla teg leen ci yooni jàmm.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.